Diembéring, c'est en Casamance, RFM 18h, le journal, voici les titres.
Mesdames, Messieurs, bonjour et merci de rester en compagnie de Radio Futurs Médias. Il est 7 heures, voici le journal.
Li ci gën a fës, catholique yi di màggal tey Assomption, muy mandargal yéegu ko asamaan Marie di yaay Yesu Christa. Ay mees daañu ko amal ci àdduna bi yëpp. Port bu Ndakaaru tàmbale doon célébé yoonu drogue, jàppati nañ fa démb 4 kilo yi cocaïne doon def lu ni mel, ñett nit teg nañ leen ci loxo. Ab doomu Sénégal bokk ci ñu amal ak congu ca Barcelone ci Espagne fan yi ñu weesu. Moom waa jooju sax dem na jébbal boppam polisu Espagne. Kilifay Bambey taxaw temb ci matal karange gi ca dëkk ba. Ñoom nag nee nañ daan jël matuwaay war sëpp yëpp ndaxte dëkk ba dafay màgg. Tàggat yaram, Afrobasket jigéen ñi, quart de finale yi tey ji lay am, Sénégal di daje ak Angola bu 7 heures ci ngoon jotee. Wàllum football, Sadio Mané ak équipe bi Liverpool gagné Super Coupe d'Europe. Démb la ñu gagné ñi di waa Chelsea gannaaw série de penalty. Yaatal gi ci xibaar tàggat yaram lay doon ak Papa Balla Gueye. Ñu nar a jeexale gan gi di Seydou Gueye, ministre conseiller ñu dénk wàllu communication ci présidence de la République. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak catholique yi ci àdduna bi di màggal tey Assomption, tey 15 août. Assomption nag di mandargal yéegu asamaan Mari mu sell mi, yaayu Yesu Christa. Moom nag leen ko jagleel gannaaw nag liggéey bi mu liggéey ci kaw suuf, daal di wuy ji boromam. Tax nag ba tey ji ci jàngu yi ci àdduna bi yëpp daañu amal ay messe ngir sargal ak màggal bés boobu di 15 août di Assomption. Ñuy ñaanal catholique yëpp feetu jàmm.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di nag drogue bu nu jàpp ca port bu Dakar, muy 4 kilo yi cocaïne. Ñett nit nag teg nañ leen ci loxo bu nu sukkandiku ci ñor jokko gi ca douane bu Sénégal. Loolu nag am ay fan rek gannaaw bi xamante ne jamono yi la ñu weesu lu toll ci 1000 tonne cocaïne jàppoon nañ ko foofu tam ca port bu Dakar. Leeral yeeg Ndate Diop.
Port bu Ndakaaru, cocaïne di maanaam drogue, mu mel ni ànd ba day wéy ba léegi. Waa douane tegandeeti nañu loxo ci lu toll ci 4 kilogramme cocaïne, jàppe ko ca Môle 1 ci port bu Ndakaaru. Mu di loo xam ne nii dañ ko tasoon ci ñeenti paquet, dëxëñ ko ci biiri oto. Gannaaw opération ba nga xam ni élément yu douane yi ak élément ya nga xam ni ñoom ñoo nekk ci kuréel gi di OCRTIS, ñu dénk ko lépp lu jëm ci wàllu ko xeex traficum drogue, teg nañ loxo lu toll ci ñetti doomi aadama. Ci jamono ji nag, ña nga xam ni ñoom ñoo yore jokkoo bi ca direction générale bu douane di xamle ni saytu ga, lëj mbëj ga ak enquête yi ñoo ngi koy wéyal, àndandoo ci ak ñëpp ñi nga xam ni ñoom lañ ci war a àndal ci xeex lépp lu jëm ci wàllu drogue ak sinébar. Ñu fàttali ni ci weeru soin gële weesu, waa douane amaloon nañu saisie yu rëy, di maanaam teg loxo cocaïne gu bari foofa ca port autonome bu Dakar. Ba ca njëkk lu tolloon ci 238 ci ay kilogramme, ñu amaloon ko ci 26 fan ci weeru ko soin. Lu matul ay bés ñu tegaat loxo lu toll ci 700 kilogramme ak 98 ba tey ci wàllu cocaïne foofa ca port bu Ndakaaru. Lépp nag amee ci anam ya ñu jàppe woon drogue bu njëkk ba, maanaam di ay paquet yoo xam ne nii dañ koo dëxëñ ci ay woto yu ñu gaare foofa ca port autonome bu Ndakaaru. Bopp ba léegi waa douane di wéyal liggéey bi, saytu gi di maanaam contrôle bi ak vérification bi ak lépp lu jëm ci enquête ngir jéem a daaneel loolu nga xam ni dafay nuroog réseau bu mag ci wàllum trafic ak njaayum drogue ci àdduna wërngal këpp.
Ndate Diop. Ab doomu Sénégal toll ci 35 at, moom nag nee nañu daal bokk na ci ñi amal ay cong ca Barcelone foofa ca Espagne ci fan yi ñu génn. Moom waa ji ci boppam nag moom moo dem ca police ne nag bokk na ci ñu def cong yooyu. Oumar Mbow.
Yëf yaa ngi tàmbalee leer ci fitna bi lëmbe Barcelone jamono ji. Benn doomu Sénégal bu am 35 at moo xamle ne moo def attaque bi ginnaaw bi mu demee weere boppam ca commissariat ba Muso bi nekk ca Sainte Marthe. Policiers yi nag ñoo nekk di saytu di xool ndax li mu wax dëgg la am déet laata ñu koy jàpp tëj. Ci 40 fan, juróom-ñaari doomu aadama lañu faat ca Barcelone, ñett ci ay tiiru fetal ak ñaar yu ñu xoj ba ñu gaañu. Meeru dëkk ba di Ada Colau noppi na ngir sàmm kaaraange askan bi fa yeewoo. Altine, benn xale bu góor lañu jam paaka ca Palau de la Figuera. Talaata, ci ab benn xeex bu metti lañ jam benn nit, waaye gaañu gaañu yi taxu koo demee noonu. Li nu mel jaaxal lool askan bi yeewoo fale ca Barcelone, ndaxte 100 yoo jël 9 yi Li jëm ci fitna yu demee noonu ginnaaw bu ñu defee ab recensement ci tàmbali at bi.
Omar Mbow, bu ñu jógee Espagne dellu si fii ci Sénégal, dem ba Bambey. Foofu nag kilifay dëkk ba, li leen gën a soxal jamono ji mooy fexe baskan wi dund ci seen taayu bakken, nekk ci jàmm ak ci karange. Tax nag ñu amaloon ci ab waxtaan ci njiitalu préfet ba. Ñoom nag nee nañ dëkk ba jamono ji dafay màgg ak université ba di université bu Bambey, naka noonu tam ni ñu ubbi autoroute Ila Touba. Babacar Diouf.
Ñaari xàll lañu tàllal pour jot bi le mébét, fexe ba yokk lépp lu jëm ci kaaraange askan wi ak lépp lu nu moom ci département bu Bambey, département boo xam ne ni dafay màgg ak université Alioune Diop bi fi sampu ak autoroute bi nga xam ne moom moo ko romb. Mor Talla Tine mooy préfet département bu Bambey.
Buy màgg, il faut que ñu jël ay yeneen matuwaay pour yokk kaaraange, rawatina nag dëkk boo xamante ni dafa am université. Ku wax ay junni nit rek, il faut que nga xalaat alors wàllu kaaraange. Ay moyens moom du doy, ñu ngi ñaan donc ñu yokkal ñu, parce que mébét nañ sax commune bu mel ni Bambey tey jii am environ 38 000 habitants, benn commissariat urbain rek doyatu. Ñaan nañ ñu tabaxal ñu benn poste de police côté DVF ouest. Accident circulation nemmeeku nañ ni aussi ci Bambey bëri na fi, xaw na fi bëri, te li ko waral léegi mooy Bambey nit ñi dañ fi bëri lu ñuy jaar depuis Ila Touba bi ubbi.
Ñaareelu xàll wi di fexe ba fépp foo xam ne nit ñi dañ fay daje, mu di fi ñuy jaayee, ñu gën ko defar.
Tax mu jóg mooy dindi lépp luy encombrement ci voie publique yi. Fii ci Bambey am na liggéey bu ñu ci tàmbali, parce que recensé nañ lépp luy encombrement ci biir commune bu Bambey ak yeneen commune. Wàllu étudier possibilité recasement yi nga xamante ni war nañ ko def yenn catégorie socio-professionnelles yi, muy mécanicien, muy menuisier, te ñi nga xamante ni ci biir marché yi lañ nekk, parce que activité yooyu àndul ci biir marché yooyu aussi. Gis nañ ni war nañ ci def liggéey pour yaatal yoon yi.
Ci comité départemental boo xam ne ni ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci kaaraange, maire commune yi ak délégué de quartier yi ak leader communautaire yi, préfet bu département bi ñaan askan wi ñu jël li nga xamante ni moo di sécurité def ko seen mbiri bopp. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf moom préfet bu Bambey boobu. Mor Talla Tine daan ne addu ci coowal suuf gi dox diggante mairie bu Bambey ak ñeenti commune rurale yu mu dendeel. Loolu nag gannaaw bi xam te ni commune rurale yooyu dañoo gis ne mairie Bambey dafa bëgg a teg loxo seen suuf gannaaw lotissé gu ñuy amal. Préfet ba nag li mu wax moo di ne nañ waxtaan ba juboo, ndaxte réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Ñu déglu préfet Mor Talla Tine.
Wàllu yoon amul jafe-jafe, parce que lépp fi mu waroon a jaar rek jaar na, parce que commune Bambey xëyul rek def lotissement, dafa jaar fi mu war a jaar. Projet bi, il semble que 2013 wala 2014 la woon. Alors ñu koy topp di ko topp ba ci mois d' avril bi passé, ministre bi yor wàllu urbanisme jox leen autorisation de lotir. Bi loolu amee, am na ay communes yu tëb ni ñoom en tout cas dañoo jàpp ni ci seen biir territoire fa la commune Bambey nekk. En tout cas ñun biñ ñu koy yëgalee, saytu nañ ko, woo nañ leen ñoom ñëpp lu toll ci ñaari yoon, waxtaan ak ñoom, wax leen ni leen nag yoon moom bu tëralee ñun ñëpp dañ ko war a nangu. Même boo ci àndul, am na foo war a jaar ba am li lay yoon may. Mais li nga xamante ni moom la ñuy bañ rek mooy ñu yëkkati fitna bëgg ko utiliser pour régler problème boo xamante ni pour man du fitna moo koy régler, mais surtout ñu jaar ku ci nekk li yoon santaane nga def. Mairie moom jël na ay matuwaayam pour def application lotissement conformément donc au droit que lui confèrent les autorisations délivrées par le ministre en charge de l'urbanisme. Teewul nag waxtaan wi mu ngi continuer, parce que nee naa leen dañoo toll ci jamono joo xamante ni benn commune jug pour demal boppam daanaka day jur ay jafe-jafe, ba nga xamante ni dañoo war a doole boole seen doole jaarale ko ci li ñuy tuddee intercommunalité.
Mu nekkoon Mor Talla Tine di préfet département bu Bambey. Wax ci geneen nag coowal suuf am fii ci Ndakaaru ca Géejawaay. Ñi nga xamante ne nag ñoo fa nekk, rawatina waa Forum Civil, gis ne dañuy sax saxee suuf sa muy fi ñuy wax filao. Filao yi tax sax ñoom ñu bëgg ñu daal di amal audit, xam mbir na mu demee ci wàllum suuf si foofule ca diwaanu banlieue bi ca Géejawaay. Dañ ci déglu Michel Tine. Michel Tine nag moom mooy moom moo jiite bànqaasu Forum Civil ba nekk ca Géejawaay. Ñu déglu ko ci micro Salif Sow.
Ci visitu ministre bi ci bande filao mu nekk lu ñuy rafetlu. Appel bu mu wax tam jëmale ko ci njiitu gox-goxaan yi ak autorité administrative yi fi nekk yëpp, ñu ngi koy rafetlu aussi. Mais ñun dañ koy yàgg wax que bande bi dafa am ñu bëri ñu fi nekk occupé ko, soit ñu tabax fi ay kër wala ñu am fi ay tool wala ñu occupé ci beneen anam, mais yoon mayu leen ñu occupé ko noonu. Donc li gën a am solo ci ñun mooy na def benn enquête, na def audit foncier, xool kan moo fi nekk ak kan moo fi nekk, ci ban anam nga fi nekkee. Ñi fi nekk ci anam yoo xam ne anam yu jaar yoon.
La d'accord, ñu bàyyi leen fii ñi fi nekk ci anam yoo xam ne jaarul yoon, yoon def li mu war a def, mooy nanguwaat terrain yi ñu occupé. Voilà. Maintenant, concernant bëgg na ñu restaurer bande bi, maanaam ñu saxalaat fi ay garab, def fi ay reboisement. Ñun ñu koy wax, ñun loolu mooy yàgg nekk suñu xeex, que Forum civil ak organisation yu mu àndal yëpp d'accord nañ pour jàppale ko pour loolu mën a nekk, parce que day doon njëriñu askan wi. Mais nous, au niveau du Forum civil, li gën a am importance tey mooy ministre bi warul yem ci wax jooju mu wax kase, warul yem ci déclaration d'intention. Dafa war a dem fu gën a sori, mooy def audit bande filao bi pour mën a xam réellement kan moo ko occupé, ci nan lañ ko occupé. Ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ko occupé te tegul ci yoon, yoon dal seen kaw. Voilà, nanguwaat terrain yi ñu occupé, jox ko ñi ko war a joxaat ko askan wi, parce que askan wi ko moom. Surtout ñu def reboisement boobu.
Surtout ñu def reboisement boobu. Di kàddu yi Michel Mendy. Michel Mendy jiite bànqaasu Forum civil nga nekk ca Guédiawaye, mu yëkkati yooyu kàddu démb gannaaw bi ministre de l'Environnement Abdou Karim Sall doon amal ab tukki nemmeeku foofu lay ca filao yi nekk ca Guédiawaye. 8 heures tegal 10 minutes ca Guet Ndar ak ca Santhiaba ca Ndax.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen, di usine boo xam te ne day defar farine jën ca Ndar, ca Kër Bakka nekk nag ca diwaanu Gandiolé. Loolu nag met lool askan wa. Li ñu bëgg mooy ñu tëj usine boobu ndaxte loraange.